Yoon wa ndem sa pas-pas dëggu na. Budul ko nag saam du ma jar dara ci àdduna, kilee ma jaral di raam ne moo ma tax a dëddu àdduna. Ngir ku la wan Yàlla sa borom mooy kala noppal, te ku la tax a bëgg àdduna képp mooy kala sonal. Te àddunaay géej gu naxtal ndam, ku ko sooboot yàgg yàgg doo ci am ndam. Bëgg a waxuk baaxam taxut ma jéem a waxi maqaamaam, ne mbirum Baay Saam borom a ko lëmb bisub xiyaamaam. Bëgg a waxuk baaxam it taxut ma bari wax, ne lu ma wax wax ba ca lu ma ta wax. Ñàkk a gis jëmmam ja nag taxul nga umpale jikkoom. Soo gisul jëmmam it ay waxam tegtal ay jikkoom. Te ay waxam weesuwul kitaabullaahi wal hadiisu ak waxi Seex Bàmba, mbër ma lii du ko weesu.
Ku deeti fàttali deeg bis pénc ñépp di lox. Ku deeti xamle solos xuraan ba jot bàyyi saam. Ku deeti xamle ñi daa jeex takk cig tasawuf. Ku deeti xamle solos teggin ba jot bàyyi saam. Ku deeti faj jàngoro yi sun xol yi ba mu wér a wér.
Suñu borom nee na yawma yaj'alul wildaana shiiban, bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw. Nee na yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal, sànni ko fële, dootu ko faale ndax tiit ak njàqare. Wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha, jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba.
Saam Yàlla moo ko gërëm ngir lim ñu daa wax la daa jëf sell lool te woyof. Te dëddu duniyaa amul woon wàccuwaay fi xolam. Def na fi ab conférence Kawlax yorul waruwaay. Daa dem ba gaaraas di dugg yi wàcc ngir woyofam.
Jamono bi nu toll, yàqu-yàqu yi bari, lii niru dara te du dara bari, li nga xam dafay sol mbubbum lu baax tey lu bon a bon a bon a bon, mën a yàq nit ki addunaam, yàq àllaaxiraam, mën koo dugal ci lu bon, mu doxe ci ay àndandoo, ay fréquentation, ay film, ay télévision ak ci bari. Nga xam ne yar fab yar di dóor dana yàq sax lu bari léegi. Waaye da ngay xam yàqu-yàqu jamono fu muy jóge ak yan forme lay. Xale yenn yu góor yi danañ yàq nit, naan la yow ngaaka nga, seer nga, yow da ngaa ñàkk fayda. Mag ñi seen temps wéy na, doxoon nañu seen temps ba paas, ba mu pare, ba mu paas. Yàq dugal sa bopp yoo xam ne du xamul, wala ñu complexe la, nga am complexe dem di tàmm yàqute. Tàmm googu ngay tàmm yàqute. Rawatina nag bi nga xamee ne nag dafa am ay boroomi alal, di boroomi xam-xam, di boroomi autorité yoo xam ne dañoo jóg ngemb ngir yàq. Yàq gi di yàq gu diis goo xam ne dafay dajale. Daanaka nga gis ku mu laalul néew. Bu boobaa nag day dal di gën a rek doy waar lool, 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 lool. Bu boobaa kon yar day nekk devoir bu gën a diis. Daanaka mooy devoiru nit ki, góor gi, maanaam waajur wi, moo xam góor la wala jigéen. Bu njëkk Sénégal ba fi mag ñi nekkee, nga xam ne lu baax a fi nekkoon, xale bi même mbedd mi bu ci dee def lu dul noonu, bu séenee mag nëbbu, ndax daf koy ragal, ndax bu mag mi agsee bu ko neexee mu duma ko, yar ko.
Lu mu wax ci gémmiñam, boo xoolee jëmmam ji gis mu koy dund. Tàmbaleel, man de musumaa am mu ne jàkk nii, jàkk ba mu wóor ne lii lay xool. Jàng ngeen histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan moo mas a am ci moom mu ne jàkk dara mu wóor ne lii lay xool, peru bët bi mooy bittër ñi ko rek, doo yëg sax ne mi ngi lay gis.
Mais suñu borom nee na: ana kan moo ma gën a tooñ ki may jaamu ngir ragal safara wala ngir bëgg àjjana? Mu mel ne man bu ma binduloon àjjana, binduma safara, kenn warumaa jaamu wala kenn warumaa fonk wala kenn warumaa bëgg. Kon ñoom rus nañu di jaamu ngir ragal safara wala di jaamu ngir bëgg àjjana, ndax ñoom gis nañu ne àjjana safara seen moroomu jaam lañu rek, seen moroomu jaam du leen tax a jaamu Yàlla. Nga fàtte dee ba faw ba mel ne doo dee, te bis bu ne nga gis ko. Fàtte ëllëg ba faw li ñëw, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim rek cay tego. Ci kaw bàkkaaram yu bari, ci kaw fàtteem Yàlla, suñu borom dal di cacheté xolam, mu mel ne yaj boobu tax boobu ñu bëttul ak waar dootu ca dugg, mu gën a wow doj, mën too ci sotti ndox ba mu dugg ca ndax amul bunt.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, mel na nit ñi dañoo gumba tëx lu daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew. Te man it njëkkuma ci te duma ci mujj. Ba ma daataan ñëw ci àdduna, fekkoon naa Ñi daan woote jëme ci lu baax, bëgg a xett nit ñi, wax ba sonn, waaye nag nit ñi ay catégorie lañu. Moom lu mu wax ñu weddi ko, ku ko seen jàdd, lu mu def ñu dindi, kenn du ko mbokkoo. Dañu naan li muy wax dafa metti, li muy wax dafa soxar, diw dafa tiis, du ñu nangoo dégg dara loo xam ne li lu dul seen bànneex. Ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu. Nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran, ñu néew fay taxaw. Bu ñu dee jàng ay xasaayit, lu mat juróom-ñetti nit dafay taxaw. Waaye buñ tegee musique fii wala ñu.
Ku deeti dundal guddi gàmmu ba jot bàyyi saam, ci xamle siirab rasulullahi may soppeem. Ku deeti fàttali deeg bis ku di lox, ku deeti xamle solos quraan ba jot bàyyi saam.